Asalaamaaleykum mbokk internetu Thiès Info, ñu ngi leen di nuyoo ci bu baax a baax, di leen jaajëfal saa su nekk itam seen ànd ak ñun fii ci Thiès Info. Asalaamaaleykum mbokk internetu Thiès Info, ñu ngi leen di nuyoo ci bu baax a baax, di leen jaajëfal saa su nekk itam seen ànd ak ñun fii ci Thiès Info. Dalalaat leen ak jàmm seen émission bi leen di Tendance du net, ni ngeen ko safoo di amee saa su nekk mercredi, tey yemook mercredi 19 mai 2021. Li ñu nar a fas yéene waxtaanee te mu gën a fës ci internet bi bokk na ci li nga xamante ni mooy phénomène lomotif bi nga xamante ni Sénégal jamono ji lëmbee na ko loolu. Bi ci mujj mooy kaaw ki nga xamante ni moom mooy Duudu nekk ci série boobee ñuy wax Adja. Moom nag am na mbir mu ko dal, daañu ci dellu si ci ni mu gën a yaatoo. Daañu waxtaanee itam ki nga xamante ni mooy docteur Baba Diagne ak soxnaam soosé di Dieynaba Dia. Ñoom ñaar ay docteur yi lañu woon, ndax fi mu ne nii dañoo wuy ji suñu borom ci ginnaaw ab l'accident bu ñu def. Mu nekk nag loo xamante ni jamono ji internet yëpp ñu ngi ciy wax, ndax seenub dee ñoom ñaar def leen bett. Dinañ waxtaanee mbiri Khady Badiane, moom mi ngi dëkkee foofee ca diwaanu Louga. Dafa réeroon nag laataa ñëw karité, waaye jamono ji mujj nañ ko gis. Gisin bañ ko gisee nag anam ya du anam yu rafet, ndax dañoo fekk ñu faat ko. La ca mënta am yépp daañu ci dellu si ci ni mu gën a yaatoo. Daañu waxtaanee itam ki nga xamante ni moom mooy Amina Poté, nekk animatrice boobee nekk ca télévision Futurs Médias. Moom nag dañu ko escroqué jëmale ci wàllub suuf. Ki nga xamante ni moom moo def jëf joojee ñu koy wax Thierno Ciss, moom sax dafa demoon tukki Màkka, ba mu dellusee ca aéroport international Blaise Diagne ci lañ ko képp daal di koy jàpp. Daañu ci dellu si itam ci ni mu gën a yaatoo. Ca diwaanu Touba, ab xeexoo bu méttee métti moo fa amoon diggante ay jeunes yu fare ca APR, ñu leen di wax waa COJER, ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fare ca réew mi, ginnaaw ab réunion bu ñu waroon a wooteel di ko dëgmal ci weerum soin gi ñu jëm. Ñoom ñaar nag yëf ya ab bataille la mujjee ba am ay ñoo ci am gaañu gaañu yu metti. Daañu ci dellu si ni mu gën a yaatoo. Lii mooy li fi gën a fës ci xibaar yi, mbokk internet yi. Nes kis bàkk bi daanu ma di ko génn ci faram-fàcce bi. Dalalaat leen ak jàmm mbokk internet yi seen émission bi leen di Tendance du net. Di leen fàttale nag saa su nekk bu leen fàtte abonné wu ci chaîne YouTube Thiès Info, waaye itam activer seeni cloche de notification, su ko defee vidéo bu dugg yees ngeen mën cee jot en temps réel. Junjoo naa leen ko ci bopp xibaar yi, gis nañ ko ci internet bi itam mu lëmbe ci loolee phénomène boobee ñuy wax lomotif. Fan yi nag dafa am bu bees itam bu ci génnati, muy kaaw ki nga xamante ni moom mooy Doudou, di acteur nekk ci série boobee ñuy wax Adja. Moom nag ginnaaw appel vidéo bu mu doon def ak benn corom, ci ni ñu ko mën a waxee ñu koy wax Mamouchka, ci la génnee li nga xamante ni moom moomu doon awraam di ci fo. Vidéo bi mujjee fuité nag dugg ci li nga xamante ni moo di internet bi ba nit ñi partagé ko. Jamono ji nag ku nekk nga ci àddu. Ki nga xamante ni moom mooy Pathé Sène, nekk papaam ci boobule série, génn na wax, nee na nag jamono ji kenn xamul koy wóolu, ndax ki la gën a jige moom moo lay trahir. Naka noonu El Hadj Diouf waykat moom itam génn na àddu ci mbir moom ni jamono ji nag dafa am nit ñoo xamante ne ni dañoo foo te ñooñee rek ñoo yàq Sénégal. Lu ci am ba des, moom Doudou nag dafa mel ni yëf yi prévenir woon na ko, ndax am na vidéo bu mu jotoon a def ak ay taskatu xibaar di wax rek ni moom Doudou moomee bu fekkente ne nag dafa def lu ne weng itam day xam ne rek Yàlla suñu borom moo fa jaaree weer ko, te daf ko bëggoon a corriger ci loolee. Kon mu mel ni yëf yi moom teeloon na ko àddu moom Doudou Mile. Bu ñu jógee ci mbirum lomotif moomee, dañuy waxtaanee génnuk àddina kii di docteur Baba Diagne ak soxnaam soosé di Dieynaba Dia. Mu nekk nag dese yoo xamante ni dafa émouvoir internautes yëpp boobu ba tey seeni ay photo ñu ngi koy partagé ci internet bi. Ñoom ñaar nag ay docteur lañ, waaye itam nekkoon ay way dencante, ñoo soutenir benn jour li nga xamante ni moom mooy seen thèse de doctorat. Yàlla def nag ba ñuy dem ci axe Louga Kébémer, précisément foofee ca Saint-Louis, doon fa passé li nga xamante ni moom mooy feetu korité bi. Kii di docteur Baba Diagne la ñu wax ni dafa perdre contrôle otoom bi nga xamante ni moom la doon dawal, daal di mbëkk benn garab, def ay tonneau yu bëree bëri. Si noonu la ñàkkee bakkanam sa saasiya. Ki nga xamante ni itam mooy soxnaam Dieynaba Dia, moom nag mujjoon naa nekk dans le coma, waaye ni ki démb la mujjee rek fekk ji borom këram boobee. Ñoom ñaar nag ñuy fàttali ni 31 mai 2020 la ñu daal di marié wu, kon daanaka rek seenub ànd ci at la yam. Di ñaan Yàlla suñu borom mu yërëm leen te xaaree leen àjjana ya firdaws. Ñu wax ci beneen mbir te mu jëm ci taskatu xibaar bi ñuy wax Pape Ndiaye, nekk nag chroniqueur judiciaire foofee ca Walfadjri. Moom nag ginnaaw ba ñu ko tegee loxo def ko li nga xamante.
Ne mooy mandat de dépôt jëm ci wàllub escroquerie boo xamante ne ni soxna suñu wax Ndeye Awa Ndir moo ko dóor boobule plainte. Jamono ji nag, ginnaaw altine gi nga xamante ne ni ci la waroon def procès boobee, dañu ko mujjee renvoyé ba le 31 mai prochain. Waaye nag moom Pape Ndiaye dafa am lu mu xamal ñi nga xamante ne ñoo di enquêteurs yi, ndax nee na Ndeye Awa Ndir moomee daal di koy ngàdd plainte bi, ñoom ñaar dañu sekk relation amoureuse, maanaam ab coroom la. Ci noonee nag la ko àbb somme 500 000 francs CFA yooyu ngir mu faj ci ay soxlaam, moom Pape Ndiaye. Ginnaaw nag bi mu demee takk beneen soxna, moom Ndeye Awa Ndir dafa daal di rek frustré wu mer ci loolee. Loolee waral mu daal di koy attaqué ba plainte bi egsi fii. Waaye nag ki nga xamante ne mooy Ndeye Mbilika moom itam di Ndeye Awa Ndir génn na daal di rek wax ni loolee dara amu ci, moom daf koo contacté woon rek ngir génne ki nga xamante ne moo di patron, nga xam ne recel la defoon ba ñu tëj ko ci. Kon nee na nag moom bëggul woon sax yëf yi egsi fii, itam bëggul turam siiw ci internet bi. Li mu bëgg lenn la dong moo ñu remboursé ko li nga xamante ne moom moo di ak kopparam. Pape Ndiaye nag ñaari plainte lañ ko gàlloon, ndax ginnaaw kii di Ndeye Awa Ndir am na keneen itam ku tegoon plainte jëm ci moom ni daf ko escroquer lu tollook 1 million de francs CFA. Waaye bu ñu sukkandikoo ci yile xibaar Le Soleil publié, ginnaaw audience bi nga xamante ni def na ko fan yi yees, ki nga xamante ni moo fa teewal beneen plaignante bi dafa rek ñu jox ko li nga xamante ni moom mooy 1 million de francs CFA remboursement. Ba tax plainte boobee di ñaareelu plainte bi, fi mu ne nii dañu ko mujjee teggi ci ndoddam moom Pape Ndiaye. Doon naa leen ko junj itam ci bopp yi le xibaar, mbokki internet yi, jëmale ci mbiri Khady Badiane, muy soxna soosé nag nga xamante ni mu ngi yeewoo ca diwaanu Kolda, ay atam toll ci 27 ans. Moom nag laataa ñu korité ci la réeroon ay mbokkam, boobu ba tey ñu di ko wër. Mbir ya nag ci ni mu amee, buñ ci dellusee, dafa daal di ndogu ba pare génn di dem doxantu ci terrain bi nga xamante ni moom moo féete ci seen wetu kër. Laataa mu génn nag wax na ki nga xamante ni moo di magam bu góor ni ko bu ñu taajee reer rek nga woo ma téléphone. Loolee sax moom moo nekk alerte bi, ndax bi heure reer jotee mag ju góor ji daf ko woo téléphone ba sonn jotu ko. Ci la tiitee nag daal di lancé alerte bi, ñu commencé di ko wër moom Khady Badiane. Ay fan gisuñu ko. Ba ñu ko gisee nag ñoom mbetteel lañu ca am, ndax dañoo fekk ñu faat ko. Moom Khady Badiane moomee nag ñuy wax ci ay nettali ni soxna su respectable la woon, koo xamante ne ni amul woon benn problème te ànd ak dal ak tey. Ci anam yi ñu ko fekkee nag ñu faat ko, dañu ko takk ay loxoom moom Khady Badiane moomee, ay bëtam itam dañ cee takk morso. Ñi ko rey nag ak la fa amee itam ubbi nañ ci enquête, def li nga xamante ni moom mooy autopsie ngir xam rek ana ñan ñoo def jëf ju ñaaw joojee. Jamono ji police mi ngi ci liggéey boobee ngir teg leen loxo. Ñu waxtaanee mbiri ki nga xamante ni moom moo di Akon, mbokk internet yi. Waaye nag bu leen juum, du Akon bi nga xamante ni chanteur la di doomu Sénégal nekk foofee ca Amérique, Alioune Badara Thiam. Bi la yoon bi Akon nag ab samba boy la boo xamante ne ni 8 at police Sénégal, rawatina Ndakaaru Njaay, ñu ngi koy wër, mënuñu ko teg loxo. Moom Akon moomee turam dëgg di Thierno Gaye, ñu koy wax Akon wala bokk El Capo, nga xamante ni noonu lay duppee boppam. Ginnaaw bi ko police tegee loxo nag, daal na leen ni confier li tax 8 at ñu di ko wër fu ne mënuñu koo jàpp. Nee na nag dafa am ay téere yu baree bari yu am doole. Am na boo xam ne nee na daf koy takk ci ak ndiggam. Nee na boobule téere nag boo xamante ne ni police dafa nekk ci wetam wala ay takk der di ko wër, daf koy sentir, ndax ndombo gi day jékki saay seerewu ci boppam. Su ko defee rek mu daal di sey dem daw làkkatu. Moom Akon nag nee na leen li tax ma tikki seen téere moo tax ngeen mën maa teg loxo, waaye kon da ngeen di wër fii ba àdduna tukki du ngeen ma jàpp. Ci fàttali nag lu tollook 40 plainte wala lu ko ëpp déposé nañ ko foofee ca commissariat bi jëm ci moom Akon, ay agression yu mu doon def ak ay càcc wala yu ko xeetoo. Bi ñu ko jàppee nag dañ ko fekk ci ab néegam mu tëdd. Boobule jamono dafa tekki li nga xamante ni moom mooy nombaam boobu nga xamante ni nee na mooy protecteur am. Ba tax na bi takk der yi dugg see si néegam, lam leen wax mooy au grand daanu na, maanaam ab ponkal daanu na. Dañuy waxtaanee ba tey mbirum escroquerie bi la yoon nag dafay porté ci ki nga xamante ni mooy Amina Poté, ñu gën koo xam ci animatrice boobu nekk foofee ca télévision Futurs Médias. Moom nag dafa nekk victime benn escroquerie immobilier. Ki ko def nag di benn promoteur immobilier bu wuyoo ci turu Thierno Ciss. Ginnaaw bi mu ko jaayee ñaari terrain foofee ca diwaanu Kounoune yoo xamante ni nii nag dañuy wax ni terrain yi domaine national moom moo ko moom. Moom terrain moom Thierno Ciss moom mi sax di ndeyi bi gi dafa demoon fi nga xamante ne moom mooy Makkatal Mukarram, waaye ba mu ñibbisee Sénégal teg tànkam fi nga xamante ne mooy aéroport international Blaise Diagne, ci la ko takk der yi tegee loxo ginnaaw bi ñu ko wëree ay diir yu yàgg yàgg. Fi mu ne nii nag mi ngi ci loxol yoon te war a delloo xaalis.
Bi nga xamante ne ni daf ko escroqué te defu ko, kooku rek di Amina Poté. Doon naa leen ko junj ba tey, mbokk internet yi, li gën a fës ci xibaar yi bokk na itam ca diwaanu Touba la fa xewoon na ni ki démb. Foofee nag ab bataille moo fa amoon ci diggante ay ndaw yu fare ca APR ak ñoo xamante ni ca réew mi lañu bokk. Loolee nag mi ngi am ginnaaw ba ki nga xamante ni mooy meeru dëkk ba, Abdou Lahad Ka, woote benn forum boo xamante ne ni ñu ngi ko war a prévoir le 15 juin, ñu war a am réunion buñ ca amal. Ñi nga xamante ne nag ñoo di waa COJER ak réew mi dañoo mujjee transformé salle bi benn ring de boxe. Ay blessé yu baree bare nag lañu fa wàññi jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ca réew mi. Ñoom la ñu bëggoon mooy ñu daal di dissoudre comité de pilotage bu forum boobu nga xamante ni taxawal nañ ko ba noppi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ca APR ba, ñu leen di wax les jeunes de COJER, ñoom nag dañoo lànk ba tëdd ci raay bi ni loolee du ca dal. Ci noonee nag la ñu ca dikkee ci ay loxo songo ba ay gaañ yu baree baree bari ñu daal di ko fay noté ci boobu lekk réunion. Mbir mu yéeme ba tey te mu xewee foofee ca diwaanu Kaolack. Foofu le nag chambre criminelle bi moo doon àtte ab histoire jëmale ci ki ñu duppee Boubacar D. Moom nag dañu ko condamné à 10 ans de réclusion criminelle. Moom Boubacar nag la mu def mooy trahir ki nga xamante ne moom mooy ab sëriñam. Trahison bi mu ko def moo di dafa sàkku doomam. Moom nag Boubacar moomee ay atam toll ci 32, dina passé lu toll ci 10 at ca kaso ba. La ko waral nag moom, ginnaaw ba ko maraboom invité muy ab sëriñam benn cérémonie cant bu mu doon organisé foofee ca Ngàcci Fall, nekk ca département bu Guinguinéo, ci la profité ngir def ci jëfam ju ñaaw ji mu def. Moom nag bu ñu dellusee ci yëf yi, ab coupe-coupe la daal di yor rek, daal di enlevé ki nga xamante ni mooy doomu marabu bi, yóbbu ko ci benn àll bu nekk sori ca fi nga xamante ni mooy kër ga, laataa rek mu ko sàkku. Bi ñu ko yóbboo nag ci kanamu yoon, moom nangu na li nga xamante ne ni moom lañ teg ci ak ndoddam. Jamono ji nag 10 atu kaso moom lañ ko dóor, moom Boubacar moomule. Ñu waxtaanee mbiri kii di Naomi Campbell, nekk nag top modèle boobee ñëpp xam ko à l'échelle internationale. Ay atam toll ci 50. Jamono ji nag surprise la créé ci réseau bi di Instagram. Moom Naomi Campbell day door a am doom à 50 ans, mu nekk une petite fille. Mu publier benn photoom, ay tànku bébé nekk ci, muy fësal li nga xamante ne moo di mbégteem, wax ni nag benn miracle bu magnifique moom moo ko arrivé. Boobule bébé choisir ko mu nekk yaayam. Mu ni nag moom kontaan na ci arrivé ki nga xamante ne moo di bébéem boobee, te mu fas yéene dund àddina ak moom. Donte nag précisé wul li nga xamante ne mooy turu doom ji ak circonstances yi ak date bi, waaye nag daal dina wax ni fësal na bu baax a baax mbégteem jëmale ci bébéem boobee. Mu nekk nag doomam bu njëkk, moom Naomi Campbell di britannique boobee sax. Fi mu ne nii ay 51 ans, muy 51 at, fas yéene na ko féete ci ay fan yu ñu dëgg ma. Jeexalee ko, mbokk internet yi, ak xibaar bi nga xamante ni waa aéroport international Blaise Diagne ñoo ko génne ci ab communiqué jëmale ci trafic international de drogue. Foofee nag dañu fa jàpp benn mule bu doon transporter 41 boulettes de cocaïne ci ab biiram. Yëf yi nag ñu ngi ko réussir ci dimbalu ki nga xamante ne mooy cellule aéroportuaire antitrafic. Moom moo def boobule exploit ànd ceeg ñi ñuy wax waa OCRTIS. Ñoom nag ci ab communiqué bu ñu publier altine ji, ñu ngi wax ni rek ci dimanche bi 16 mai bi mu génn 8 heures, benn nit koo xamante ne ni nationalité capverdienne la, dafa doon jéem a franchir cordon douanier bi ak ay boulettes cocaïne yoo xamante ne ni mi ngi woon ci biiram. Moom mi nga xamante ne nag waa ji def jëf jooje, si naka noonu lañ ko appréhendé ci benn contrôle ciblé, ginnaaw bi ñu ko soupçonné nag ak ay indices yu baree bari jëmale ci comportement bi nga xamante ni dafa suspect. Naka noonu nag ci lañ ko daal di woo ci ruku, defal ko benn test. Test boobee moo wane nag ci ay urinam présence de cocaïne. Ngir nag gën a approfondir investigation yi, douane dafa mujjee daal di rek woo service hôpital principal bu Dakar. Ci noonee dañu ko mujjee defal benn examen radiographique. Ci boobule examen nag ci ñu gisee li nga xamante ne mooy 41 boulettes de cocaïne. Loolee bu ñu ko xaymaa ci ay koppar, mi ngi toll ci 45 millions de francs CFA. Moom nag dañoo mujjee indi ab équipe médicale, ñu daal di koy assister, fexe ba génnee li nga xamante ni moom mooy boulettes yooyee, bu ci nekk nag toll ci 500 grammes de cocaïne. Enquête bi nag ñu ngi koy wéyal jëmale ci waa joojee, ndax amul beneen réseau bu mu àndal jëm ci trafic de drogue bu ñu bëgg a duggal fii ci sunum réew di Sénégal.
Foofu la ñu yem ak yéen tey, mbokk internet yi, ci li gënoon a fës ci li nga xamante ni moom mooy internet bi. Jaajëfal leen bu baax a baax saa su nekk seen ànd ak ñun. Di leen fàttali itam ngeen activer seeni cloche de notification ginnaaw bi ngeen abonné woo. Su ko defee vidéo bu dugg Thiès ngeen mën koo jot en temps réel. Beneen dig daje mercredi lay doonaat, incha Allah, beneen émission Tendance du net. En attendant, portez-vous bien. Jaajëf.